Jëfe bu baax a baax ñoom 1xBet, suñu sponsor officiel qui s'avère également être le leader incontestable des paris sportifs en ligne. Alors tout de suite dañuy waxtaanee oustaz Xadara Tidiane bi nga xamante ne moo war a am le 13 février fële stade Amadou Barry. Ma bàyyi la nga déroulé.
Jërëjëf Adja Awa, tabaarakallaahu, macha Allah. Xanaa rek ñu nuyu soxna Adja Rabi Ndiaye nekk ca Ndar Géej, tabaarakallaahu, mi ngi seetaan émission bi bu baax, ak Adja Seyni Jurbel ak soxna Ndey soxna Ndoy nekk ca Poroxaan moom tam. Ñuy nuyu ñu leen ñaan Yàlla mu defal leen jàmm. Mel na ni nag soxna Awa, ñu ngi fas yéene nag ñëw ci ni nga ko waxee le 13 février, di journée bu mag, di xadara bu mag boo xamante ni yaakaar naa ne kenn dootu ko laajte, comme ni nga ko waxee, di amee ci stade Amadou Barry. Tabaarakallah, waa am naaw xadaratu tijaan yi tey ñoom la ñu dalal. Ñu yebal sang bu tedd bi di borom xam-xam di a Cheikh Mouhamadul Bachir Niang. Tabaarakallaahu, moom la ñu fas yéene dalal ak As Malick, ñu nuyu ko, ziar ko. Sëñ Bachir, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. E tabaarakallah, ñu nuyuwaat mbokk yëpp, ziyaara leen, balu leen xaq te ñaan Yàlla boole ñu baal. Mu mel ni Oustaz Souleymane, tabaarakallah, ni nga ko waxee rek, ñu ngi fi teew ci turu Abnaa Xadra Tijaan, ci njiital Oustaz Mouhamadul Fatah Sarr ak mboolem ñim ko bokkal. Tabaarakallah, waaye bala may ñëw foofu, Oustaz, rafetlu waxtaan wi nga def ak solo bi mu am.
Jërëjëf.
Tabaarakallaahu, mu mel ni jigéen ñëpp war nañ ci gën a bàyyiwaat xel.
Wallaay ndeysaan.
Ndax itam Yàlla jugu fi. La mu mënoon tey la ko gën a mën.
Wallaay.
La mu amoon di ko maye tey la ko gën a am.
Wallaay wallaay.
Waaye nag dañuy wax ni nga ko waxee ci aaya ba: wal baladu tayibu yaxruju nabatahu bi izni rabbi walladi xabusa la yaxruju illa nakida. Soo defaroon saw ñam ba mu jekk nga di ko yàkkale, ku la tàllal ndab lu tilim doo ko ci def, ndax da ngay xam ni ndab li boo ko ci defee, sa ñam wa nga toggoon ak coono ba nga ca defoon day yàqu. Kon su ko defee, kenn ku ne war na dellusiwaat ci loola. Nga def ci comparaison bu am solo, mooy soxna Jaariyatullaahi mii nga xam ni moom la ñu tuddee Mariama. Xam nga baatu Mariama mooy xaadimatu rabb, maanaam kuy liggéeyal boromam. Ñu duppee ko sang bu tedd boobu di Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha. Yàlla baaxe ko moom itam, may ko doom joo xamante ni ju ñëpp a xam la. Mu bokk ci ulul azmi min ar-rusul, maanaam ñi gën a tedd ci yonent yi. Ndax yonent yi li ñuy baree bari, 25 la ci Yàlla tudd ci Alxuraan. 25 yooyu mu tànn ci juróom mooy ulul azmi. Yonent ba jiitu ca, sallallahu alayhi wa sallam, waaye Seydina Isa mii bokk ci. Nga gis Yàlla subhanahu wa taala ci kàttanam day wane mën-mënam. Bind na koo xam ni amul ndey amul baay. Bind ko am baay te amul ndey. Ñëw ci Mariama, bind koo xam ne am na ndey te amul baay. Li des ci mbindeef yépp dañu leen di bind ci diggante ndey ak baay. Nga gis kon soxna Jaara moomu, tabaarakallaahu, na mu sàmmoo woon, nga xamante ni daay jébbaloon boppam boroomam, Yàlla may ko doom joo xam ne itam tey ñëpp gis nañ ko. Waaye soxna Mariama mële itam noonu mu jébbaloon boppam boroomam, ndax yaayam dafa yeex a am gone, doon ñaan Yàlla, ndax nee nañ dafa génn bis rek toog ci taatu garab gi, gis picc bi nga xam ni mi ngi xool doom ji. Mu daal di am ñeewante, ñaan Yàlla doom. Yàlla may ko ko ci jamono boobu nga xamante ni dem na ba màgget, ba romb na ménopause. Waaye bi mu ko amee muy soxna Mariama moom, soxna Mariama mu ni woon bu ko amee nag daf koy delloowaat boromam subhanahu wa taala, jox ko Zakariya mu yar ko, mu nekk di liggéeyal borom bi subhanahu wa taala, ba Yàlla xëy may ko doom jooju moom itam, tabaarakallah, ak fi mu jaar. Kon muy lu am am solo mooy ba tey daal ku dellu ca bërëb ba fekk fa mbir ya. Kon Yàlla na Yàlla doole ñu sàmm te sàmm suñu soxna yi.
Amiin yaa rabbi.
Tabaarakallah, ni ñu ko waxee nag ci xadara bi.
Waaw, xadaratu tijaniya.
Sant Yàlla bi ñu ci Yàlla boolee.
Amiin yaa rabbi.
Ndax am na loo xamante ni du pexe mais ndimbalal Yàlla la.
Dëgg la.
Ndax bi ñuy ubbi sànq wax nañ ko, Alxuraan ni woon: ala bi dikrillahi tatmainul qulub. Li dalal xel yi, li mën a téye nit ñi, li mën a defar doomu aadama yi, li mën a indi jàmm ci réew yi, loolu mooy tudd Yàlla.
Tudd Yàlla nag ci ak façon buñ ko mën a def. Moo xam jàng alquran la, moo xam julli la, moo xam ñaan la, moo xam zikkar la, moo xam ci anam buñ ko mën a defee. Yàlla ci mbaaxam yónni Yonent bi saa sallam jox ko afdalu zikri muy alquran. Waaye ci biir alquran jooju itam mbooleem azkaar yi ñuy zikkar yëpp fa la bàyyi ko. Yonent saa sallam misaal ci alladi yadkuru rabbahu walladi laa yadkuru rabbahu, mu ni masalul xay wal mayt. Nga xam ne loolu shabih ba baliix la. Maanaam dafa joxe benn nirale bu jéggi dayoo ci ki nga xam ni day tudd Yàlla ak ki dul tudd Yàlla. Mu ni boo leen doon xool mi ngi mel ni diggante kiy dund ak ki dee. Gis nga kiy dund ni mu soreyoo ak ki dee. Nga xam ni ki dee mënatul, dootul wax, dootul jëf, dootul def dara. Noonu la wuute kiy dund. Noonu la kiy tudd Yàlla wuute ki dul tudd Yàlla. Tabaarakallaahu, suñu mag ñi Yàlla baaxal leen. Na ko Seydi Xaaj ma waxe, amara nabiyu imamana bi tanazzuli li ifadati al axlaaqi bil wirdil jali. Maanaam wirdi wii ko maamam Seydina Muhammad saasam jox, daf ko ko jox ngir lan? Na ñëw sauver jaam ñi. Ndax lan? Jamono lëndëm na. Comme ni nga ko tuddee nii sànq, boo xoolee li doon defar nit ñi mooy alquran, liy defar nit ñi mooy zikkar. Comme jamono lëndëm na nag, mu ni nañu delluwaat ci loolu pour mën a fóotaat xol yi, waaye pour mën a defaraat jikko yi, pour mën a jokkaloog borom bi subhaanahu wa taala. Ndax nit ki saa boo xamante ni bàyyi na tudd Yàlla, dafa mel ni digganteem ak borom daf ko dog, maanaam amatul benn silla bu koy jokkale ak borom subhaanahu wa taala. Te dañuy wax ni nag nit lépp loo mën a am, soo ñàkkee Yàlla amuloo dara. Waaye lépp loo mën a ñàkk, boo amee Yàlla am nga lépp. Loolu mën nañ ko delloowaat ci waxtaan wi doon waxtaan rek. Xoolal suñu mag ñooñu, bi ñu amee Yàlla ñàkkatuñ dara.
Déedéet.
Cheikh Ahmad Bamba dañu doon misaal ni moom ay yéreem sax amul woon poche.
Wallaay ndeysaan.
Te yaakaar naa tey jii bu ñu tuddee ay milliards, li ca gën a bari bari waa këram la ñuy tudd.
Wallaay ndeysaan.
Kon loolu mooy lan? Jël seen bopp jébbal ko seen borom subhaanahu wa taala. Seen Yàlla téye leen léppam. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala daf ko wax ci benn xadisul qudsi yi. Mooy wax joo xam ne waxu Yàlla la te nekkul ci alquran. Mu wuteeg xadis annabawi. Borom bi subhaanahu wa taala mu ni man maa bind àdduna, mais ma jagleel ko doomu aadama, maanaam mu war a liggéeyal doomu aadama. Mu ni doomu aadama nag maa ko bind ngir mu liggéeyal ma. Saa boo xamante ni doomu aadama jug na di liggéeyal borom subhaanahu wa taala, nee na ma tàggat àdduna mu liggéeyal ko. Waaye saa bu ma fi bàyyee ni day liggéeyal àdduna, nee na ma def ko jaamu àdduna. Nga xamante ni dina sonn guddeeg bëccëg te la mu bëgg du ko am. Boo jëlee Yàlla nag jox ko sa bopp, nee na lépp li nga soxla di nga ko am incha allah. Kon xadara bi nekk itam samp mag radiyallahu anhu, suñu sëriñ bu tedd ba, sëriñ Abdul Aziz Al Amin, yal na Yàlla yokk leeram.
Wallaay jàmbaaru
Nga xam ni dafa nekkoon jàmbaaru diine ji, jàmbaaru tariqa bi, Jàmbaaru askan wi.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Lépp loo xamante ni lu diine ji bëgg la, sóob na ci loxoom ba mu jeex. Lépp lu tariqa bëgg mu sóob ci loxoom ba mu jeex. Waaye lépp lu askan wi bëgg itam mu sóob ci loxoom ba mu jeex. Nga xam ni gis na ni jamono lëndëm na. Te bokk na ci li nga xam ni mën na ko leeralaat mooy tudd Yàlla ni ñu koy defee ci wazifa. Seydi Xaaj Maalik da ko doon wax: malaikullahi la ziltum maa kurama xuffat bi jamcikum tuuba liman xadaru.
Liman xadaru.
Nee na te loolu xadis la. Yéen saa sa moo ko wax. Yàlla bind na ay malaaka yoo xam ni dañuy wër di def tourisme. Nee na fu ñuy lu ñuy wër nag mooy xilaqu zikr, mooy ñu toog rek di tudd Yàlla subhaanahu wa taala. Bu ñu ñëwee gis jataay bu ñu toog di tudd Yàlla, nee na dañuy ñëw toog ànd ak ñoom. Bu ñu delloo te Yàlla xam na lépp, ñu ni Yàlla ñun kat dem nañ fekk diw ak diw ak diw, lu mbooloom bare bare ñu tudd seen tur. Ñii kat ñi ngi daje di la tudd. Yàlla ni leen lu ñuy bëgg, ñu ni ñoom de ñi ngi ñaan sa àjjana si. Ndax dañ koo gis? Mu ni déedéet. Suñ ko gisoon de gën koo bëgg. Mu ni may naa leen ko. Lan la ñuy ragal? Mu ni sawara. Ndax ñam nañ sawara wala gis nañ ko? Mu ni déedéet. Waaye buñ ko gisoon wala ñu ñam ko, danañ ko gën a ragal, gën cee muslu. Yàlla ni musal naa leen ci. Ndax xam na ni loola ngëm guñ ko gëm a tax. Ndax alladina yuminuuna bil xaybi. Léegi nag bu malaaka yi waxee lool ba pare ba Yàlla ni ñooñu jéggal naa leen. Ñu ni ko ah Yàlla, kooku de diwa nga fa. Maanaam mu nekk xëy na ku sàggan koo xamante ni mën na am sax moom la nit ñi def ñoru ko. Dafa romboon rek yam ca. Wala mu am ku mu doon seet wala yeneen a ko yitteeloon. Yàlla ni Ulaika al qawmu laa yasqa jalisuhum. Sama yoon nekku ci ñoom ñëpp, baal naa leen, ndax ñii ku ànd ak ñoom ma boole la ak ñoom.
Wallaay wallaay.
Yaakaar naa ni loolu mën nañ ko xool ci àdduna bi. Bu ab groupe nekkoon fii di def safaan, bu fekkente ni police ñëw na fa, buy jël du ni kii bokk na ca, kii bokku ci. Comme ñëpp ñoo fa daje woon, day masaale rek.
Day maasal rek mu dem.
Tabaarakallah. Kon itam loolu Haji Abdul Aziz Al Amin radiyallahu anhu, yàlla na Yàlla yokk leeram.
Al Amin
Bi nga xamante ne gis na loolu, mu wax ko Cheikh Mouhamadul Fatah. Te fa mu tàmbalee woon sax mooy Sëriñ Fatah dafa tabax jàkkaam doon ko inauguré. Mu gis loolu ni mu rafete, waaye xam ni lii tam yàgg naa nekk mébétam. Mu sas ko ko.
Ndeysaan.
Waaye tam ñaanal ko.
Ndeysaan.
Yàlla dimbali ko ci, tabaarakallah, moom itam.
Wallaay.
Mu jël ko, xam ni lii ab mission la.
Wallaay.
Xam ni moom missionnaire la.
Wallaay.
Mu taxaw ci santaane boobu, yaatal ko itam, Yàlla dimbali ko ci. Ñu koy def chaque année. Ba léegi daanaka dem na ba nekk international.
Xam nga, dogguma la Bachir. Da ngaa tudd koo xam ni day Sénégal diplomatiquement laa ko mën a waxee.
Lu wér, wallaay, lu wér.
Muy Serigne Abdoul Aziz Al Amin. Aka bari lu mu liggéey ci réew mi.
Lu wér, wallaay wallaay.
Aka bari lu mu defar ci réew mi. Serigne Abdoul Aziz xaritu ñëpp la woon. Al Amin, Yàllaa ko defal loolu. Waaye bi mu téenee téeñam bu dëgër boobu, samp ko ci biir kër maamam Cheikh Seydi Hadji Malick, taxawaay fa taxawaay bu dëgër dëgër dëgër. Bi mu wutee ñëpp dañoo tiitoon. Waaye nag Imam Bachir, nañu sant bu baax Serigne Moustapha Al Amin.
Tabarakallah.
Serigne Moustapha, yàlla na Yàlla guddal sa fan.
Amiin, amiin.
Gis nga koo xamante ni du fegal aye. Géeg bu dul fegal aye daa war a tiitaru. Ba yaa ngi may dégg? Olof laa lay làkk nag, boo amul dégg doo ma dégg moom. Dama ni jeeg bu dul fegal ci ay daa war a tiitaru. Diine ku ci nekk te téye ko bu dëgër, Yàlla ak yonent bi ñoo lay ngembal, ñoo lay an ñoo lay ngembal seen bopp. Li muy liggéey kër maamam nag, di ko liggéey kër Seydi Hadji Malick, heureusement ba yitteel na ko ci yu baree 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 bare bare. Loolu rek mooy mission am. Xam nga luy mission am moom sëñ Abdou Aziz? Fi mu tegoon tànkam sëñ Moustapha, ba mu ñëwee da koo gën a yaatal, da koo gën a ñoŋeel, da koo gën a téyel. Moo tax cofeel gi taalibe yi am ci moom, Yàlla na ko Yàlla dëgëral, Yàlla na ko Yàlla jàppale, Yàlla na ko Yàlla gën a yiir ci mission boobu. Loolu parenthèse la rek bu ma doon sof, ndax sëñ Abdoul Aziz Al Amin mi nga tudd. Waaye ci sëñ Fata nag Sëñ Fata Sarr dafa jar a ñaanal.
Cheikh waxoon. Wallaay wallaay.
Jàmbaar la de.
Lu wér.
Gis nga am naa xadara tijaaniya wala mboolem kuy wér de salaatul fatih, war ngaa ñaanal Cheikh Fata Sarr. Xam nga loo koy ñaanal? Yàlla na ko Yàlla yiir, Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla na Yàlla guddal fanam, Yàlla na Yàlla aar ko.
Amiin. Amiin yaa rabbal
Da nga nekkoon fu am solo ci moom.
Waaw, rafetal Waaw, rafetal na.
foog ñu ñaanal ko moom tam.
Te itam mat na ndaw. Waaw, ndax xëy na bu doon ku mel ni man la ko sëñ Abdou dénk ak fi mu jaar ak moom, Dina génn xoggaliku, dina génn itam aaki moo ko wan ni sama mbir la.
Day découragé.
Waaye daf ko ubbi, xamal ni mbiru ñëpp la. Te itam loolu moo tax mu réussir ko, tabaarakallaa, ba fi mu toll nii nga xam ni ni ma ko waxee sànq, nekk na international. Ndax bi ñuy tàmbali rek foofu rek la woon. Mu dem ba mu yàgg ñuy def ay xadaraat populaire ci koñ yi. Ba léegi daanaka fépp ci àdduna ñu ngi koy def. Bu xadara bi jotee fu nekk nit ba woo fa. Moo tax it foofu danañ taxaw woowaat njiital réew mi ak mbooleem kilifa yi nga xam ne ñu ngi fi. Parce que dafa am na loo xam ne nag ku ko def, yow la ko defal.
Dëgg la.
Ndax amaana ñëpp bu Yàlla dogaloon ñu tënku comme ni nga xamante ni mbokk yi taalibe yi tënkoo nañ ko, dara nekkul seen yitte lu dul di daje di zikkar di ñaanal réew mi. Ndax itam la feeñ ci wàllu wasifa bi rek la ñu gis ak xadara bi ñuy def, waaye la làqu ci suuf ci xeeti ñaan ya ñuy def kenn xamul nu mu toll.
Macha Allah.
Te lépp it njariñal réew mi la.
Macha Allah.
Waaw, ndax am na loo xamante ni mënuloo ko def sax pour sa bopp yow kese kese. Su ko defee nag kon loola bëgg nañ ñëpp bàyyi ko xel, rawatina njiital réew mi. Gis nga dafa jaadu xew-xewu diine bu amee bu kenn taxaw di wax ni réew mi réew mi lay laag wala leneen, parce que réew mi nag li fi ëpp ci ay ñi fi nekk ay jullit lañ. 95% la ñu wax ne musulman la. Te réew ku ko jiite nag la waa réew mu bëgg ca loola nga war a dox jëm ci.
Loolu yoon nag.
Rawatina bi nga xamante ni nag luy indi jàmm la ci réew mi, luy indi dal la, luy indi sutura la. Kon yooyu tabaarakallaahu ñu ngi leen ci woo bu baax a baax, ñu gën cee bàyyi xel, luñ ci gën a mën a jàpp Pour bis bi réussir, ñu jàpp ci. Ndax bis la boo xam ne kat ku ci jàpp dina réussir incha Allah, ku ci jàppale dina réussir. Waaye comme dañuy wax ni bërigo bu tegu ci mbartal, teg ci sa loxo, bu demee nga am ca ndam la. Moo tax ñu ngi ñaan ñëpp.
Imaam, Fazkuruni azkurukum, lu muy tekki?
Tabaarakallah, waaw.
Yàllaa ko def na alquran.
Loolu Alquran la. Fadkuruni adkurukum washkuru li wala takfuruni.
Wala takfuruni.
Borom bi subhanahu wa taala di soññaat jaam ñi pour ñu tudd ko. Tudd leen ma, man Yàlla. Gis nga, su ngeen ma tuddee, lan ngeen ciy jële? Mooy man ma tudd leen.
Est-ce que
Te gis nga, mbir mi dëgg-dëgg du nga tudd Yàlla, mais Yàlla tudd la la.
Est-ce que Kon tudd leen ma la.
Xam nga, ñun ñu ngi toog fii ci plateau bi. Soxna Ah.
Kon tudd leen ma la.
Tudd leen ma.
Kon tudd leen ma nag, mbooloo koy def.
Waaw.
Est-ce que Kon foog ñu dajaloo.
Mbooloo koy def. Ndax ñëwaat na ci xadis bi. Dinaa ci ñëwaat.
Est-ce que
Xam nga, soxna Awa, nga toog fii tudd président, neex na, mais président toogoon ci palais ba def benn discours tudd la, ñëpp dinañ jéem a xam kooku mooy kan.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, soxna Awa mi mu doon tudd ci discours bi kan la?
Est-ce que Wallaay ndeysaan.
Te pourtant président nit la comme yow. Waaye nag dañ koo dénk kilifteefu réew mi.
Est-ce que
Bu fekkee ndombal tànkum àdduna la, moo ko ëppale. Moo tax mu tudd la rek day doon tiitar ci yow.
Dëgg la.
Waaw, fa kay fa borom bi la bind subhaanahu wa taala.
Allahu akbar.
Te joxoñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Maanaa li tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam yemut ak kenn mooy li ko Yàlla jagleel la defalul kenn.
Yuhbibkum Allah yaghfir lakum zunubakum. Wallaay ndeysaan.
Mooy lan? Su ngeen bëggee ma bëgg leen man Yàlla, nee na bëgg leen yonent bi sallallahu alayhi Kon moom dégagé na boppam.
Mu jeex tàkk.
Kan ngeen amal affaire? Mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Topp leen ko, bëgg leen ko. Gis nga, tudd googu nga wax léegi, la ci Yàlla daaneele moo gën a doy waar. Mooy bu ngeen ma weddee, xam leen ni samay duma tar na de.
Loolu la.
Mais weddi ga mooy lan? Mooy bañ kaa tudd.
Bañ koo tudd.
Gis nga, koo sopp fokk nga di ko tudd. Moom la ñu Seydi Haaj Maag doon wax ca xilaas ba. Wa waajibun taatul haadi mahabbatu kaza tibau alladi yati min al Luñ ci teg laha al alaamatu qaalu inna a'zama isticmaalu sunnati min jumla al imami wa kasru dhikrin salatin summa nusratu diinihi taxalluqu ma qad jaa min achiyami.
Yati min al umami, wallaay ndeysaan. Isticmaalu sunnati. Wallaay ndeysaan.
Mu ni bëgg yonent saa salaam farata la.
Wallaay ndeysaan.
Ni julli nekkee farata, woor nekkee ko.
Wallaay ndeysaan.
Nee na bëgg Seydina Muhammad saa salaam noonu la nekkee farata.
Alayhi salaatu wasalaam.
Te bokk na ci liy wane bëgg gi mooy topp gi. Parce que nag diddaani lay tamiaani, yow mënoo wax ni bëgg naa kii te bu jaaree penku nga jaar sow.
Loolu mënu ne.
Kon boo bëggee yonent bi da nga koy topp.
Sallallahu alayhi
Waaye muy wax ni mandarga yi ngi wane ni bëgg nga yonent bi bari na. Bokk na ci nee na nga bari loo koy tudd, te soo koy tudd ngay màggal tur wi. Sëñ Bay Si Abdou, suñu sang ba, yàlla na ko Yàlla yokku wér te yàggal ko fi. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ak rakam ju tedd ja, sëñ Ousmane. Dafa mas a wax bis day waxtaan di tudd yonent saa sallam. Bu dee ci niñ ko mën a waxee mooy di ko sàllalu, maanaam di tudd, di wax Muhammad. Loolu lu mat a bàyyi xel la.
Wallaay la.
Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Yàlla sàllalu ko benn yoon ci alxuraan.
Léeg-léeg musul am.
Fu mu ko tuddee rek day wax rasulullah wala annabiyu, yaa yal mudaththir, yaa yal muzammil. Bu tuddee tur wi daf koy présenté. Te xam nga booy présenté nit ki, xanaa di nga ni kii mooy oustaz Souleymane.
Wallaay ndeysaan.
Waaye moo tax bu ko tuddee rek da ciy tegaat garaat bi, mooy lan? Muhammadun rasulullah.
Sallallahu
Ma kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulallah.
Rasulullah. Wallaay.
Donc saa bu ko tuddee rek noonu la koy tuddee.
Wa muhammadun illa Est-ce que
Nee na sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz toog di waxtaan.
Waaw.
Di tudd yonent bi saa sallam.
Waaw.
Nee na Alaaji Abdou mi ngi toog, yàlla na Yàlla yokk leeram. Naan ko déggu olof dara ci teggin gi, bëgg na ko corriger, mais bëgg koo corriger ci mbooloo mi.
Wallaay ndeysaan.
Parce que imam Shafi dafa wax ni nit ki boo ko corriger ci mbooloo, nee na corriger woo ko, da nga ko xas.
Dëgg la.
Nit ki boo ko dee corriger, nee na da ngay bàyyi ba toog ak moom nga yedd ko.
Lii laa gëm.
Waaw, wax ko mu nangu.
Looloy dëgg.
Waaye toog publiquement Mooy li xew léegi.
Di ko corriger. Bari tiitar rek.
Xam nga, réew mi yaatu na, mën nañ bañ a bokk gis-gis.
Wallaay, Wallaay, wallaay.
Ku nekk mën na wax gis-gisam. Mais koo àndul ak gis-gis, jarul saaga, jarul wax ju ñaaw. Waaye nee ko man bokkuma ak yow gis-gis.
Dëgg la.
Rawatina bu fekkee kilifa la.
Wallaay yomb.
Te léegi li xew ci réew mi daanaka kenn xamul lu mu doon.
Wallaay wallaay wallaay.
Nee na mu naan ko yow déggoo olof dara. Ba mu yàgg, xam naa sëñ Bay bàyyiwul xel ci li mu koy wax. Alaaji Abdu mënatu ko muñ, mu jug génn. Bu muy génn ci mag ñi ko daroon, am na ko ko ci topp ba ñu génn. Mu ni ko sëñ Bay tooñ na ma de. Mu ni ko ah, mu ni ko muy tudd yonent bi di ko sàllal sallallahu alayhi wa sallam. Xoola kooku fa mu toll.
Wallaay ndeysaan.
Bi fa sëñ Bay jógee ñëw ni ko papa, mu ni ko bul ma wax papa, wax ma Abdou Aziz. Ginnaaw yaa mën a sàllal yonent bi. Mu ni ko maa ngi jéggalu. Waaw, maa ngi jéggalu.
Mu ni ko demal ci ki nga tooñ nga jéggalu ko.
Wallaay ndeysaan.
Demal ca jàkka ji nga jël téere ba di jàng Alxuraan di jéggalu sa borom.
Wallaay wallaay.
Waaw, fa kay fa kon ñun fu ñu jëm?
Waaw, wallaay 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 wallaay. Te Muhammad rek la doon wax.
Muhammad.
Sàllalu tur.
Te noonu la tudd.
Te da doon jàngale sax.
Moo tax ku mat a ormal la.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, su ko defee Seydina Muhammad moomu sallallahu alayhi wa sallam di sang bi nga xamante ni moo gënal Yàlla ci lu mu bind.
Sayyiduna Muhammad. Sallallahu alayhi wa sallam. Wallaay ndeysaan.
Mu ni kon bokk na ci bëgg ko mooy nga bari loo koy tudd. Te soo koy tudd ngay màggal tur wi.
Te boo koy tudd ngay màggal tur wi.
Fi mu ne gis nga nii boo tuddoon fii léegi Jomaay rek nga am ko ni lay président.
Waaw.
Président boo ko ci boole lu mu koy jariñ?
Wallaay ndeysaan.
Pourtant Jomaay la tudd.
Wallaay wallaay.
Barki démb la tudd président.
Wallaay wallaay.
Te léegi mu tuddaat ancien président.
Wallaay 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 wallaay.
Ana Ablaye Wade.
Waaw, fàttali.
Yal na Yàlla yokk ko wér.
Ñu ngi toog ci réew mi kenn du ko tudd.
Ana Macky Sall.
Waaw.
Yal na Yàlla yokk leen wér.
Amiin, amiin, amiin.
Waaye diir bu gàtt, moo xam 10 at la, moo xam 20 at la. Day daal di wàcc.
Wallaay day wallaay.
Te garaat boobu kat aw nit a dajoo ci baaxu Yàlla rek mu dénk la ko.
Wallaay ndeysaan.
Lii nag garaatu Yàlla la bu mu la tappal boo xam ne du effacé wu. Mosoo dégg mu ko ancien marabout. Doo ko dégg. Ancien imam wala ancien sëriñ. Doo ko dégg. Mooy garaatu Yàlla bu la xasee fal doo wàcc mukk, doo folleeku.
Xam nga imaam.
Waaw.
Da nga am dafa am fu neex fu mu bëgg ñu to ñu ànd fa. Te yaa koy wax.
Waaw, bismillah.
Sànq faskuru nii laa wax.
Azkurukum.
Te pluriel la. Dafa naa du pluriel la de. Mbooloo koy def. Moo tax tudd bala tudd Yàlla balaa moon na ndekete ay mbooloo di ko def. Te Yàllaay wax de. Beneen bi dama lay indil benn aaya. Ci yawmul jumaa mu suratu jumaa. Yaa ayyuha alladina amanu iza nudiya li
Lissalaati min yawmil jumaa.
Lu ñuy def fasaw ila ila zikrillah.
ila dikrillahi Wa zarul bay'a.
Wala Ila zikrillah. Ndekete julli gi ñuy def zikar la.
Zikar la, wallaay wallaay.
Julli gi ñu def, julli gi julli suba, midi, ngoon, tàkkusaan, timis, gee. Ndekete julli googu ñu julli ñun julli googu zikkar la. Te Yàlla foofu zikkar la ko tuddee de. Fasaw ila zikrillah wa zarul zalikum xayrun lakum Fa ida qudiyati salaat fil ardi wabtaxu min fadlillahi lii laa soxla woon nag.
Bay'a zalikum xayrun in kuntum taalamun. fantashiru fil wabtagu min fadlillah wadkurullaha kasiran. Ñëwaat na
Wazkurullah, déggal, wazkuru pluriel la defe naa ba tey de. Ñen ñoo koy def mbooloo. La'allakum tuflihun.
Gis nga sëñ Abdul Aziz.
Zikra kasiran googu ca nekk nag.
Waaw, macha Allah.
Oustaz, dafa beneen affaire la. Moo tax Cheikh Tidiane kenn mënu koo jam.
Mukk mukk, ku ko jam doon naa Waaw.
Chérif Fatimi. Nee na zinu bi ma aqulu Cheikh na Tidiane Chérif.
Bi
Ku ko jam da nga koo yeb wala nga fekk ko muy nelaw, waxin la. Terme la buy nit ñi déggee. Waaye Cheikh Tidiane kenn mënu koo jam. Xam nga lu tax? Lépp lu mu wax dafa ni zinu bi ma aqulu fi misani shariati fa in tawafaqa fa xudu illa fatruko kon ne yaa oustaz.
Barakallah. Gis nga sëñ Babacar Sy Abdoul Aziz, yal na ko Yàlla yokk wér. Dafay wax ni ku mas a mën a julli yow kese. Léeg-léeg mu laaj ko nit ñi.
Waaye yenn saa mu questionné ko.
Wala mu ni ku mën a jàng faate yow kese.
Waaye yenn saa mu questionné ko.
Léeg-léeg nga gis ku mel ni man daan ni man, mu ni ko kañ nga wax mun la jàngal ma fatiha. Nga tàmbali bismillahi arrahmani irrahim, alhamdulilahi rabbil alamin, arrahmani irrahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mu bul dem.
Fa ngeen di xuloowee.
Parce que bu fekkoon yow dong la, da nga naan iyyaka a'budu wa iyyaka asta'in. Waaye foofu loo wax? Da nga ni iyyaka, yow dong, yow Yàlla, Na'budu, ñun ñëpp yow la ñuy jaamu.
Na'budu.
Léegi waxaale nga ñëpp. Mooy lan? Ki jaamu Yàlla, Yàlla la war a jaamu. Ki jaamuwul Yàlla, Yàlla la war a jaamu. Moo tax laa ilaha illallah la muy tekki mooy laa maabuda bi xaqin gayruhu. Amul ku ñuy jaamu ci dëgg.
Wallaay wallaay.
Ndax boo ne amul ku ñuy jaamu ku dul Yàlla, am na kuy jaamu leneen, waaye la muy jaamu tegu ko ci dëgg. Kon amul kenn ku ñuy jaamu te jaamu ko di dëgg ku dul borom bi subhanahu wa taala, moom mi tudd Allah.
Allah.
Gis nga tur woo moom dong moo ko am.
Wallaay, wallaay.
Mooy baatu Allah. Moo tax ñu ne mooy ismu zaat.
Wallaay, moo tax kenn mënu ko firi.
Waaw.
Kenn mënu
Gis nga tabaarakallah, kon jël nga engagement, mais wax nga ni ñëpp Yàlla la ñu jaamu.
Wallaay,
Te foofu tam da nga ne ko iyaaka, xam nga waxoo ko naabudu ko, dañ lay jaamu. Kon bu boobaa mën nga ni dañ koy jaamu, jaamu la neen.
Wallaay, wallaay.
Waaye ñëpp Yàlla la ñu war a jaamu te waruñoo jaamu keneen. Moo tax iyaaka naabudu.
Wallaay.
Tam wa iyaaka nastain.
Wallaay.
Ki nga xam ni moom ngay jaamu, sañ nga di ko xëyal ak gontal, soo amee soxla nga wax ko ko.
Wallaay ndeysaan.
Ah, yow mii di xëy ci Walfadjri, nga xam ni embauché nañ la fi, nga leen di xëyal guddeeg bëccëg, waaye bu weer deewee nga mën leen ñaa Yóbbu ca kër ga.
Waaw, tàllal. Waaw, tàllal kay.
Ah?
Moussa Faye tàllal.
Waaye ki nga xam ni da ngaa jaar fee mu jaar fële.
Moo ngay woo tàllalee.
Ah.
Moussa Faye viré, xam na ni weer bu dee te mi ngi bëgg a dee, maa ngi ko koy fàttali.
Jeex na, moom kay dee
Weer waa ngi bëgg a dee, Moussa Faye ñu ngi la koy fàttali.
Kon nag nga xam ni foofu nga taxaw laaj soxla.
Wallaay, wallaay,
Moo tax gis nga Fadila Oustaz, Fatiha nekk tam saar wu rëy. Ndax wax nañ ni alquran yëpp Yàlla dëxëñ na ko ci Fatiha. Fatiha Yàlla dëxëñ na ko ci basmala. Basmala secret bi Yàlla dëxëñ na ko ci baa u basmala.
Wallaay ndeysaan.
Fatiha bi ngay julli moo tax mu tudd tam suuratu salaat.
Mooy benn saar woo xamante ni julli goo julli jàng ko ci.
Wallaay, par force.
Yeneen saar yëpp mën na ñàkk.
Par force.
Waaye Faatiha moom, rakka boo julli di nga ko ci jàng. Même bu doon moom dong ngay jàng.
Te li ci neex mooy avec respect.
Gis nga, voilà.
Respect nga koy jàngee.
Bi nga tàmbalee.
Wallaay ndeysaan.
Alhamdulilah rabbil alamin. Yàlla ya sama jaam bi de sant na ma. Lan nga wax? Yàlla, yow rek yaa yow cant.
Wallaay ndeysaan.
Ndax lan? Xeeti cant yi ñeent la. Hamdun qadimun li qadimin, hamdun qadimun li xaadisin, hamdun xaadisin li xaadisin, hamdun xaadisin li qadimin.
Jeex tàkk.
Cant goo xamante ni Yàlla sant na ko boppam. Moo tax ngay dégg xutaba yi di wax ni, Seydi Hadj Malick, yàlla nañu ko Yàlla fayal, alhamdulillahi alladi hamida nafsahu qabla an yahmadu hamid. Yàlla toog ba xam ni moo yeyoo sant, mu sant boppam.
Jëla jëla.
Pour xamal nit ñi nuñ koy sante laata ko kenn di sant. Kon cant googu Yàllaa ko yeyoo. Yàlla defar jaamam ba jaamam mel ni mu bëgg, Yàlla sant jaam ba ni ni'mal abdu. Cant googu day dellu soit ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Waaye jaam bi nga xam ni xool na Yàlla xéewal gam ko defal, mu sant ko ni alhamdulilah rabbil alamin, cant ko delluwaat na ci Yàlla.
Wallaay ndeysaan.
Waaye yow mi nga xam ni itam gis nga soxna Awa defal na la teraanga, nga ni ko jërëjëf, te teraanga googu ma nga bàyyi ko ci Yàlla subhanahu wa taala, moo ko yenkawal mbaax gam la ko defale, nga ni ko jërëjëf, jërëjëf jo day delluwaat ci Yàlla. Moo tax cant fu mu mën a jógee day dellu ci borom bi subhanahu wa taala. Kon Yàlla ni sant sama jaam de sant na ma. Nga ni arrahmaani rahim, mu ni loolu samay melokaan la. Ndax Yàlla mooy yërmande joo xamante ni ci àdduna dafa matale. Gis nga fi mu ne nii ci àdduna bi, léeg-léeg yéefar bi gën la demin. Nga gis koo xamante ni du julli, du woor.
Wallaay.
Lu bon lu ne ma ngi koy def.
Wallaay, wallaay.
Yore alal ju dul jeex.
Yore alal ju dul jeex.
Yore wér gu la jaaxal.
Wallaay.
Dem ak a dikk ci avion yeeg a ñëw.
Wallaay.
Xam nga lu tax?
Wallaay.
Loola ñorul Yàlla.
Wallaay, ñorul sunu borom subhanahu wa taala.
Yenn saa sam nee na adduna bi bu doon valeur am ci Yàlla tol na ni laafu yoo, kon yéefar du fi naan guuxu ndox. Kon nag walal axiratu xayrun wa abqa.
Wallaay ndeysaan.
Arrahimi mooy ki nga xam ne yërmandeem daf ko jagleel jullit ñi ci ëllëg bu taseeg ñoom. Moo tax mu wax ca hadisul qudsi ba ni Yàlla bind na 100 yërmande, benn la indi ci àdduna. Mboolem ñi yërëmante ba ci waajur ak doom ci lañ yërëmante.
Wallaay ndeysaan.
99 mi ngi ko dencal jullit, Yàlla nañ ci Yàlla boole.
Amin ya rabbi.
Moo tax wa kaana bil muminina rahima.
Rahima.
Nga daal di wax ni maliki yawmi din, mu ni loolu laa moom, jox nga ma li ma moom. Xam nga fii ci àdduna ku ne am nga fi sa bés. Ñu ngi waajal suñu bés. Yàlla nañ ci yegg ak jàmm te romb ko.
Amin ya rabbil alamin.
Ndam luñ ci daan am Yàlla na def lu ko raw.
Amin ya rabbi.
Mooy ban bés? Le 13 février.
13 février.
Incha allah ci stade Amadou Barry.
Incha allah. Stade Amadou Barry.
Di woo ñëpp nag. Tey ñaan képp kuy ñëw nga xam la bis ba laaj. Ci yar, ci teggin, ci yiw nga amee loola. Te itam ku ko Yàlla mën loo, boo mënee sol lu weex nga sol lu weex.
Lu weex soo ko mënee.
Ndax lu taaru la. Waaw, ku ko Yàlla mën loo.
Xayru siyaabu siyaabul biid.
Waaw, jigéen ña ñu bàyyi xel ni dañoo ñëw ngir jaamu Yàlla. Ñëwuñu pour wanewu, ñëwuñu pour jaay taar, ñëwuñu pour jaayu.
Surtout.
Nañu sol lu jot, nañu sol lu yiw.
Kurus.
Waaw, bu ñu sol lu yëngatu wala ñu ko takk.
Déedéet.
Gis nga dafa am taar yoo xamante ni taaru biir la. Bàyyi ko fañ ko soxlaa.
Waaw.
Gis nga boo invité woon fii ab mbërum làmb, wala mu génn di dem daayira, daa di ngemb, takk ay gàllaajam, fu mu jaar ñu ni dof la.
Waaw.
Waaye bu demee ba ca géew ba, ngemb, takk ay gàllaajam di xëppoo saafaraam, gaa yi di ko tàccu.
Foofay place ba.
Lu tax? Parce que foofa la safe. Su ko defee kon soxna yi loolu tam lañ leen di ñaan. Te itam di teel, ndax itam bërëb ba macha allah dana yaatu, dana waaye dana fees. Ndax ñëpp danañ ñëw. Di ñaan itam ñay ñëw ñu xam ni dañoo ñëw ngir jaamu Yàlla.
Surtout.
Ubbi dënn yi.
Ubbi dënn yi.
Ndax itam bés la boo xam ne ñëpp a fay daje. Waaw, moo xam nit la, moo xam leneen la. Kon kuy ñëw koo gis ormaal ko, yaatalal sa dënn te xam ne jaamu Yàlla la indi. Su ko defee loolu mooy li gën a am solo. Nga mën faa jële aw yiw. Bu Yàlla dogalee nga mën a dugg ci biir stade ba, nga dugg. Foo mën a toog nga toog. Bu Yàlla dogalee mu xat ba mënoo dugg, foo jot mën faa toog, lalal sa basang te toog, te xam ne yiw woo dana la fa fekk.
Wallaay wallaay.
Su ko defee loola ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp. Kon gis nga bi nga xamante ne nga maliki yawmi diin, Yàlla ni sama jaam bi jox na ma li ma moom. Ndax bis boobu mooy bis ba Yàlla taxaw bàkku li manil mulk. Xam nga tey fii ku ne yaa ngi woote nguur, kii nga woote alal, kii nga woote maa mën, kii nga woote ma nangam nangam. Yàlla di seetaan rek. Te lépp moom la subhaanahu wa taala. Ndax bu ko sooboon sa loxo bi du yëkkatiku. Bu ko sooboon sa xef yi sax du wàcc. Su ko defee yooyu yëpp mu jàppandal la ko.
Léegi nag bu ëllëgee mu taxaw bàkku ni limanil mulku. Nee na 40 at Yàlla dina wax baat boobu, kenn du tontu. Moom mooy tontuwaat boppam lillahi alwahidil qahar.
Wallaay ndeysaan.
Kon bi nga ne maliki yawmi diin, mu ni sama jaam jox na ma li ma moom. Nga daal ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mu ni looloo dox sama digg ak yow. Mooy lan? Jaam dafa war a jaamu. Waaye booy jaamu itam nag, ka ngay jaamu sañ ngaa sàkku ci moom ndimbal. Kon wax ma sa soxla. Foofu lañ wax ni doomu aadama bu fi tollee, lu mu ñaan Yàlla mu def ko.
Wallaay ndeysaan.
Waaye gis nga Yàlla bu ñu bàyyi woon ak suñu bopp, mën naa am man oto laa bëgg, ma ñaan oto. Te mën naa baax, mën naa bañ a baax.
Wallaay dëgg la.
Mën naa am keneen leneen la bëgg, mu ñaan ko. Xam nga lan la ñu ñaan loo li gën mu yenkewal ñu ko mooy alhidayat, mooy njub.
Jërëjëf.
Gis nga sa xalaat yi sax, li nga ci bëgg mooy na jub.
Wallaay jërëjëf.
Sa soxna si, li nga ci bëgg mooy mu jub. Sa doom ji, li nga ci bëgg mooy mu jub. Sa projet yi, li nga ci bëgg mooy mu jub.
Dëgg la.
Kon Yàlla tam jub la bëgg ci yow, Yàlla nañ ko Yàlla defal.
Amiin yaa rabbi.
Jërëjëf al ustaz.
Jërëjëf Sëriñ Bassirou Niang, tabaarakallaahu, ci yaatal yu am solo yi. Yàlla na Yàlla dolli tawfiix yi. Yaakaar naa ni ku bëgg a dégg, dégg nga. Yaakaar naa bu dee message bu ñuy jàllale la, matale na. Te li gën a am solo mooy da koo matale pare dugg ci ruq-ruqaat yi, leeral lu bare bare ba ci comportement yi nga xam ne nit ki ñëw ci xadara ba moom nga war a indi. Imaam, kontaan nañu, bëgg nañ ci yow, Yàlla na Yàlla defal la jàmm, Yàlla aar la. Asmaali, kontaan nañu, bëgg nañ ci yow, tabarakallah. Dañuy toogandi rek àndandoo ak ñun, incha Allah, soxna Awa.
Di leen jaajëfe di leen Jaajëfe bu baax a baax.
ñu delluwaat la kàddu yi, incha Allah.
Woote bi di le 13 2026 fële ci stade Amadou Barry.
Le 13 février, incha Allah.
Mu ciy woo au delà des Tidiane sax, képp kuy jullit war ngaa war a mën a ñëw fekkee loolu, parce que dañoo toll également époque boo xamante ne nit ñi dañoo stressé, problème yi bari na. Ñu ñëw tudd Yàlla, mu ubbi seen xol, ubbi seen xel, da ciy am solo bu baax a baax. Alors di marquer une petite pause avant d'enchaîner avec la dernière rubrique.